Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, maa ngi sawar lool ci ndimbalu sunu Borom subhanahu wa taala di dellu si indil leen beneen sujet waxtaan, beneen mawdu. Di sant nag sunu Borom subhanahu wa taala bu baax a baax, di ko sant lu baree bari, moom mi ñu may wér ak tal ba ñu ñëwaat ci plateau bi di leen indil waxtaan bu bees. Waxtaan bi ñu ngi ko duppee la responsabilité parentale au regard de l'islam, maanaam responsabilité bi nga xam ni waajur am na ko ci njabootam. Liñ ci gën a jublu nag fii mooy bi mu am ci tuut tànk yi, parce que xam nga responsabilité bu yaatu la. Man sax li ma doon gënal mooy wax rek responsabilité des aînés. Xam nga li ma ci jublu, des aînés, mooy ñi féete mag. Mën na bañ a doon baay, mën na bañ a doon ndey, waaye nijaay, bàjjan ak grand frère, grande sœur, ak ki nekk ci quartier bi te mag la, ak ki ngay liggéeyal mu nekk sa collègue de travail te mu mag la, ñoo ñëpp sax mën nga wax ne am nañu responsabilité ci di la jàppale, di la conseiller, di la gindi, et cetera. Mais waxtaan bi ñu ngi ko jëmee ci responsabilité parentale, maanaam responsabilité, sas bi nga xam ni mi ngi tegu ci ndoddu ñaari waajur ci seeni doom nga xam ne ñu ngi nekk ay tuut tànk. Loolu kon lañ bëgg a waxtaanee tey, bien sûr jàngat ko ci l'islam, parce que xam ngeen ni loolu mooy cadre tribune bi nga xam ni moom lañ leen di proposé, ñu duppee ko tribune de l'imam Kanté fii ci Evenprod. La responsabilité parentale en islam est un principe central qui engage les parents sur les plans religieux, moral, éducatif et social. Et ne se limite pas à subvenir aux besoins matériels de l'enfant, mais vise à former un être humain équilibré, croyant et utile à la société. Kon loolu la ñuy ubbee waxtaan bi, wane ni responsabilité boobu ci l'islam dafa nekk lu ama am solo, ponk la ci l'islam, ponk la ci diine, waaye itam ponk la ci jikko bu rafet ak ci yar ak tamit ci société bi, parce que xale boobu waajur yi moomuñ ko, mayuñ ko seen bopp. Kan moo sañ a wax ne moo may boppam doom? Kon di nga weddi waxu Borom bi subhanahu wa taala. Yow sa bopp rek mayoo sa bopp existence, mayoo sa bopp li nga nekk. Waxuma la tam li nga nekk, waaye li nga nekk nit encore, parce que mënoon nga nekk mala wala gàncax. Kon mayoo sa bopp, Borom bi moo la bind, moom mi alxaaliq. Moom tamit moo wax ne maay may ku ma soob, maa lay may doom yu góor wala jigéen, wala ma may la góor ak jigéen jaxase leen, ñi nekk góor ñi nekk jigéen, wala ma xañ la doom, dañuy wax léegi stérile, doo mën a am doom. Kon kay kenn mayul boppam. Di nga gis koo xam ni am na ay milliards, li mu am ci alal mën na cee dundal ay junney junni doomu aadama, te Borom bi mayu ko njaboot, mayu ko benn benn doom. Nga gis koo xam ne njaboot na lool te lam ci man bariwul ci wàllu seen prise en charge ak lu ni mel. Loolu yëpp kon njàngat la sunu Borom subhanahu wa taala kon ci xereñam moo ko tëralee noonu. Waaye nag ala kulli xaal, ki nga xam ni am na njaboot am na sas bu tegu ci ndoddam boo xam ni Borom subhanahu wa taala daf ko koy laaj bis penc, parce que amaana la, lu ñuy wax dépôt. Ñi nga xam ni nag xamuñu diine, waaye wala dañoo napp ci doom, ni ñu koy waxee ci wolof, yaakaar ni ñoo may seen bopp doom, wala dañ koy waxee sax gëmewuñu seen doom, yu mel noonu moo leen indi ay njaaxum yoo xam ne dañuy taxawee anam boo xam ni diine du loolu la jàngale, Borom bi gërëmu ko, waaye itam dañuy lor seen doom, parce que napp ci doom wala ñàkk a gëmee sa doom day tax doo ko yar yar bu rafet. Su ko defee dana loru, waaye itam dana lor ñi muy jëflanteel ci société bi. Kon nga war a xam ni sa doom it yow rek waroo ko féetewoo. Kon mbokk yi, noonu la demee. Moo tax en islam, l'enfant est considéré comme un dépôt, une amana confiée par Dieu aux parents. Waaw, amaana la loo xam ne la Borom bi moo la ko dénk, waaye itam dana la ca laaj. Li ñuy wax léegi nii reddition de compte. Waaw, dana la ca laaj, parce que lu mel ne nit ak ay noppam, ni ko wolof di waxee, Borom subhanahu wa taala ni mu gërëmee nit, ni mu fonkee nit, wala qad karram naa bani adam, nous avons honoré les fils d'Adam, nous les avons anoblis. Borom bi nee na nit ba mu nekkee nit rek maa ko defal teraanga mu nekk nit, Nekk doomu aadama, ma sant malaaka yi ak seen doole ak seen kàttan yépp ñu sujootal ko, ma xamal ko ay tur, ay asma ak yeneen ak yeneen, yoo xam ni daf koy ràññale ak lu dul nit. Kon teraanga boobu borom bi defal doomu aadama, su fekkee yow nag dafa jaarale doomu aadama boobu, muy benn, muy ñaar, muy ñett, muy góor, muy jigéen, jaarale ko ci yow, bi maanaam nga nekk baayam, baayu ñooñu wala ndeyu ñooñu, kon na nga xam ni loolu da nga war a jéem a nekk à la hauteur ci borom bi confié na la koo xam ni moom ci boppam moo ko njëkk a teral, muy doomu aadama. Loolu moo tax wolof na mu waxee doom nawle la. Waaw, parce que borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo la dénk doom, mayoo sa bopp. Kon nekk fa naan ñu naan gëmewul doom jeeg dafa napp ci doom, loolu ñàkk xam la rek ak ñàkk sago. Waaye boo xamee ni borom bi moo la may doom te xañ na ko keneen, lam la ca sant kon nga taxawee ko, loolu mooy ngor dëgg, loolu mooy diine dëgg. Kon nag loolu lu jara bàyyi xel la. Xanaa xamoon ni mën nga am doom ba pare pare ca, mën nga am doom léegi pare ca, maanaam am lu xew luy tax doom jooju nekk ci yeneen loxo, sori la lool, dem feneen, nangam ak nangam, wala doom jooju ci boppam mujj la indil fitna, ndax di defee noo xam ni wala jikkowoo noo xam ni daf lay gàcceel yow miy waajuram, te foog ñu tudd la ci, parce que bu ne kii doomu kan la, ki def lii doomu kan la, waa kii wax lii doomu kan la, kii ñu gis ci kaso bi nii doomu kan la, ki faat bakkan bi doomu kan la, et cetera, et cetera, mënoo cee mucc. Kon nag napp ci doom ak dafa bëgg doom ak yooyu yëpp jaru ko, parce que lu nekk mën na cee lëmasu. Kon nag mbokk yi, loolu moo tax da ngay jàpp ne lu la borom bi dénk la, te borom bi daf koo fonk ba dénk la ko. Su ko defee kon borom bi su ko neexoon mu bind ay aadama yu bari, ay doomu aadama yu bari, te du ñu jurante. Kon boobaa kenn du ne maay bàyyi kii ba war koo yar, am responsabilité di ko yar. Kon borom bi su ko tëralee noonu, kon léegi mu dénk la ne la yaral ma nit ki nga xam ni man maa ko teral. Kon nag war nga xam lu war a doon sa taxawaay. Moo tax kon cette responsabilité implique un devoir de protection, d'éducation et d'orientation. Le Coran et la Sunna insistent fortement sur cette mission, ce qui amène à se demander quelles sont les dimensions de la responsabilité parentale en islam et quelles sont ses exigences. Voilà, kon alquran ak sunna dañ cee wax lu baree bari loo xam ne ñun dañ koy tënk rek ci lu ñu waxtu bi may. Waaye kon jullit bu nekk war na laajte lan la alquran wax ci responsabilité parentale, lu ci sunna wax, ak tamit lu ci borom xam-xam yi bind, faram-fàcce ko, jàngale ko, parce que ñoom tam foofu lañ ko tibbee. Waaye loolu mooy teraanga xam-xam, ndax borom xam-xam mooy ko xam dina dem ci téere borom bi, dem ci alquran, dem ci sunna, am lu mu fay jëlee loo xam ni ki nekkul borom xam-xam du ko mën. Waaye kon li am solo mooy même boo nekkul borom xam-xam, ngay déglu borom xam-xam yi, di lire téere borom xam-xam yi, di nga yeewu ci lu bare bari. Su ko defee kon mbokk yi, kon dénkaane la, c'est un dépôt sacré boo war a toppatoo, dinañ la ci laaj bis penc. Li koy wane, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nga wax na si ñun: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Man dama naan souvent su may waxtaan ak sama am di jàmm yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis boobu mu wax, jullit yëpp daana ko xam nañ ko, mu des jëfe bi. Jullit yëpp xam nañ ko, mu des jëfe bi, ndax image bi ci nekk, l'image du berger. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Chacun de vous est un berger et à chaque berger on demandera des comptes, on l'interrogera sur le troupeau qui lui a été confié. Kon jullit yëpp xam nañ xadis boobu, mais ak bari ñu ko sàggane ci wàllu taxawee responsabilité bi de façon concrète. Waaw, loolu lu jara bàyyi xel la. Su ko defee, bu ñu demee ci alquran, mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, da nga fay fekk borom bi subhanahu wa taala dañu wax baada audu billahi min asheytaani rajim: ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen way gëm yi, na ngeen musal seen bopp ak seen njaboot ci sawara. Gis nga, na ngeen musal seen bopp ak seen njaboot ci sawara, ak seen njaboot, ngeen baal ñu, ci sawara. Ah, ô vous qui avez cru, préservez vos personnes et vos familles d'un feu, ak ni ko ay bi waxee. Kon ndeke nit ki am na responsabilité ci boppam d'abord, waaye tam am na responsabilité ci njabootam. Mooy kon gindi leen, jàngal leen diine ba ñu xam ne lii mooy siraatal mustaqim, ngir ñu jéem cee tënku. Ku ko xam bañ cee tënku leneen la, mais yow sa responsabilité mooy xamal sa njaboot ne lii mooy siraatal mustaqim, te ku génn siraatal mustaqim, yaa ngi jël Kon xutuwaati cheytaan, ñaar yooyu moo fi am. Siraatal mustaqim benn yoon kese la, fattabiuhu, wa anna hada siraati mustaqima fattabiuhu, ni ko Alquran waxee. Lii mooy sama yoon bu jub bi, dégg nga, na ngeen ko topp. Waaw, siraati mustaqima, yoon bu jub bi, le droit chemin, na ngeen ko topp. Niñ ko waxee rek, kon aaya Alquran bu leer: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yéen way gëm yi, na ngeen musal seen bopp ak seen njaboot ci sawara. Kon nag mbokk yi, leer na kon ci Alquran am na cëslaay, am na delluwaay, ay référence yu leer ci responsabilité parents yi ci seen njaboot. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, dafa leer nañ. Yéen way gëm yi, na ngeen musal seen bopp, soril seen bopp ak seen njaboot sawara. Kon fii su fekkee da nga ni ah, dafa ne rek yéen way gëm yi, waaye lam ca dolli ak seen njaboot mooy wane ni kon waajur yi lay waxal, parce que waajur mooy am njaboot. Kon lu leer la. Noonu tam xadis ba ci affaire responsabilité, nga xam ni daf ko melal ci sàmmkat bi, nga xam ni dafay bëgg li muy sàmm, mala yi, day bëgg bu ci nekk ànd ak wér, benn bañ a rëcc ak lu ñu mel ak lu ñu mel, coono bi mu ciy daj. Moo tax yonent bi saa salaam joxe tamit image boobu, l'image du berger, ci wàllu responsabilité: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ba ci ak li tegu ci xadis bi yëpp. Dañ koy tënk ndax li ñu temps bi may, ak yeneen xadis yu ci ñëw. Bokk na ci borom bi subhanahu wa taala, yonent bi saa salaam wax ne borom bi ku nekk lam la dénk ci responsabilité, bis penc dana la laaj ndax toppatoo woon nga ko wala ndax da nga koo sàggane. Kon loolu yëpp ay jàngale la yu am solo ci wàll boobu. Donc les parents sont les premiers responsables devant Allah subhanahu wa taala du devenir de leurs enfants, et c'est irresponsable d'abandonner ses propres enfants à autrui. Ci noo ko mën a layalee nag? Kon waajur yi ñoom ñoo njëkk am devoir, wareef ci taxawee yar seeni doom ak lépp lu ci aju. Su ñu demee ba am luñ ci tële wala nangam ak nangam, ñoom ñoo war a xam lal ay pexe, seet lu leen mën a mottali ñoom ci responsabilité boobu. Waaye daw responsabilité bi ci boppam, jur sa doom ba pare sànni ko ci waxin, jàpp na ñeneen war nañ cee sonn toppatoo leen, loolu ci boppam lu irresponsable la, lu doy waar la. Waaw, wute lool ak jàngale l'islam. Te loolu dafa mel ne léegi am na parents yoo xam ni loolu daf leen a dal. Te comme nit ki Yàlla daf ko defal teranga, xam nga moo tax ma tuddal la aaya boobu, wala qad karam naa bani Adam. Comme sunu borom dafa defal nit teranga, loolu moo tax yow waajur bi, même boo sànnee sa doom, dina am yeneen nit yoo xam ne ñoo la tane yow, yoo xam ne dinañ ci sonn pour toppatoo ko, parce que xam nañ ni du mala, nit la. Te sax yenn parents yi sàgganee seen doom, sànni leen, ñoom seen bopp sax loolu lañ xam, waaye loolu nag gàcce la. Waaw, ndax parents yooyu seen doom jooju bu demee ëllëg ba tekki, nekk borom xam-xam wala nekk ku ñu ràññee ko ci diine wala leneen lu mën a doon, day bëgg léegi di ko doomoo, sama doom la, nangam ak nangam. Waaw, te fekk moom defu ca dara. Li ñuy wax parent biologique ak parent social. Am na ñoo xam ni seen doom jur dong lañ ca am, musuñ cee sonn ci dara. Donc ci wàllu xale bi, sociabilité mag yu ni mel, ñeneen ñoo ci sonn. Kon nag loolu lu jara bàyyi xel la, lu irresponsable la. Moo tax souvent damay waxtaan ak nit ñi yenn saa yi su ñuy wax les enfants de la rue, ma ne leen loolu amul. Enfant de la rue amul, enfant dans la rue moo am. Wuute na, y a une nuance, parce que enfant bu nekk ci njaboot la juddoo, ci baay ak ndey, juddoowul dans la rue. Léegi nag dañ koo sànni dans la rue, mais kon c'est pas un enfant de la rue. Fan ngeen mës a gis benn rue jékki-jékki rek jur doom? Fu ngeen ko gisee ba ngeen naan les enfants de la rue? C'est un enfant de lambda, de Ablaye Ndiaye et de Fatima Sarr, et cetera. Voilà, doomu ñooñu la. Koo fi gis rek do am na baay ak ndey. Kon nag léegi c'est pas les enfants de la rue. Léegi nag ñu sànni leen ci mbedd mi, il devient des enfants dans la rue, abandonnés dans la rue. Waaw, kon nag kàddu yi ci boppam sax dañ ko war a seetaat bu baax a baax. Kon loolu responsabilité boobu kon parents yi ñoom la njëkk a war. Léegi nag baay ak ndey. Léegi nag, ça ne veut pas dire que parents yi tamit saa su ne, ni ñu koy waxee ci wolof, seen loxo dina jot seen digg ginnaaw ba li ñu war a mën a taxawee ci responsabilité boobu ñu mën ko ci anam yëpp. Waaye li ci am solo mooy ñu xam responsabilité bi te pare nag am yéene ci taxaw ci seen kéem kattan. Li nga xam ne nag mënuñ ko ndax ngant sàngam moo tax, ñu jéem a seet ñoom parents yi ñoom seen bopp ku leen ci mottali. Loolu moo tax masalan parent boo xam ne tey mënoo jàngal sa doom alquran parce que yow sa bopp am na saar yoo mokkal rek waaye sori woo ci yu mel noonu, doo bàyyi sa doom noonu rek naan man mii baayam mënuma koo jàngal, waaye da ngay seet kuy ñëw kër ga di ko jàngal alquran ak diine, wala nga yóbbu ko bërëb boo xam ni boo ko fa demee inscrire, yóbbu ko fa, danañ ko jàngal diine. Kon mënoo fexe ba sa responsabilité nga bañ ko taxawee, lu dul yow yaa tànn bañ ko taxawee. Te boobaa aussi nag kon borom subhanahu wa taala dina la ko laaj bis penc. Te tam boobaa sa doom jooju wala sa doom yooyu nga sàggane, ñoom tam bis penc dan lay kalaame ci kanamu borom bi subhanahu wa taala ndax li nga sàggane woon seen éducation. Moo tax gisoo, xanaa xamoo ni xale boo gis déjà parent am nekk na atout bu mu am wala inconvénient ci moom. Parce que déjà parent bi bu nekkee ku exemplaire, taxaw taxawaay bu rafet ci responsabilité bi mu am ci doomam, tax na déjà doomam yooyu nit ñi dañ leen di naw. Waaye parent déjà am na nu mu sàggane ay doomam, kenn du naw ay doomam. Kon parent déjà da ngay nekk atout ci sa doom par force, wala nga nekk ku koy lor par force. Parce que bu fekkee da nga leen a yar, taxawu leen taxawaay bu rafet, société bi dañ koy xam seede ko. Bu fekkee da nga leen sàggane, bàyyi leen ak seen bopp, ñu nekk ci lu leen neex, société bi dañ koy xam seedeel la ko. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon nag mbokk yi, noonu la demee. Ba looloo tax sax ki nga xam ne dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, donte woon loolu ci dépense la jëm, waaye dañ koy yaatal, la ñuy wax extrapoler, dañ koy ubbi mu jëm ci lépp loo xam ne rek parent war na ko taxawee ci doomam. Bi muy laaj yonent bi sallam naan ko su may dépensé ci ñan laa war a tàmbali, yonent bi sallam ne ko ibda bi man taul, ibda bi man taul, ibda bi man taul, na nga tàmbalee ci ñi nga xam ne yaa leen war a yore. Commence par ceux dont tu as la charge. Xoolal wax bi tënk na lépp. Donte woon fii nag prise en charge lañ ci gënoon jublu, mooy prise en charge matériel, lekk, naan, col ko, waaye itam dañ koy yaatal rek parce que boo ko jàngatee ci alquran, ci hadis yi ak ci fiqh, ci droit islamique, doom, enfant, droit yu ñu am ci l'islam am na aussi. Tubaab bi am na nu ñu ko jàngalee, dëgg la, mais am na ci islam aussi. Doom nawle la, doom dafa am ay am na ay àqam ak ay wareefam. Kon yéen sa salam de waa ji ibda bi man taul, na nga tàmbalee ci ñi nga xam ni yaa yore seen responsabilité. Nga xam ni kon lu jar a bàyyi xel la. Léeg-léeg lan ngay gis, nga gis koo xam ni danaan mënuma nangam, aw ma nangam, ba tax du ko taxawee ci këram, ci njabootam, di ko taxawee feneen, ñu koy waxee am di ko taxawee ci àll ba wala ci ñeneen, bàyyi njabootam. Koo xam ni mën na génn fii tey, xam na ni njabootam amuñu lu ñu ndékkee wala amuñu lu ñu sol lu baax, nangam nangam, génn dem yoonam, ba pare jël alal def ko ci njabootu jàmbur, wala moo xam daal feneen fu mu koy def, xañ ko njabootam. Xam nga lii du ngor, du diine. Kon lu jara bàyyi xel la, te loolu ñëpp gis nañ ni am na ñoo xam ni noonu la ñuy doxalee. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Moo tax nag alquran di ñu jàngal ay exemple, di ñu jox ay exemple ci parents yi ni ñu war a taxawee seen njaboot ci éducation, tàmbali ci diine. Mu ñu tuddal ay yonent yoo xam ni borom bi daf leen joxe exemple ci nañ doon taxawee seen njaboot. Bokk na ci yonent Yàlla Ismail alayhi salaam: wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakati wa kaana inda rabbihi mardiya. Mu ne yonent Yàlla Ismail nekkoon na koo xam ni dafa saxoon ci di sant njabootam ñuy taxawee julli ak di joxe azaka. Mu ne azaka rek ci déggin bu yaatu mooy charité, mooy di saraxe. Wa kaana inda rabbihi mardiya, te loolu bokk na ci lu tax borom bi gërëm ko. Gis nga, borom bi gërëmu ko rek ndax moom Ismaïl ci boppam ku baax la woon, loolu gaa kenn du ko naatable, doon na julli, di woor, di naafila, di def yi nangam nangam. Waaye na mu doon taxawee njabootam ci di leen gindi ci diine, di leen sant ñuy taxawee julli, joxe azaka. Boo waxee julli ak azaka fii dafa nekk rek luy résumé diine. Loolu day am yenn saa yi ci waxinu alquran wala ci waxinu hadis wala ci waxinu borom xam-xam yi, ñu tudd loo xam ne dafa am solo lool pour boole waale ci lépp loo xam ne rek kon ci Ci diine la. Dafa mel ne rek yonent saa salaam bi muy wax alxajju arafa, mu ne aj dëgg-dëgg mooy taxawaayu arafat. Est-ce que loolu dafa firi ne kon ihram bi, tawaaf bi ak yeneen ponk yi bokkul ci aj? Déedéet. Waaye dafa firi ne rek ne taxawaayu arafat bi daf ci am solo lool lool lool. Kon lu jar a bàyyi xel la. Wax na ci beneen xadis, ad diinu nasiha. Yonent saa salaam daan ne diine dëgg-dëgg mooy di yeddante, joxante un bon conseil. Mais est-ce que loolu day firi ne kon diine dëgg-dëgg julli bokk ci wala woor bokk ci? Déedéet, dafa bëgg a wax ne que le bon conseil, yeddante ci lu baax, ndeke kon lu am solo la ci diine. Kon fii bu alquran tuddee yonent Yàlla Ismaïl, tudd ko ci taxawaay bu mu amoon ci njabootam, te ne Yàlla gërëm na ko, nga xam ni kon ndeke kuy taxaw ci sa njaboot, sonn ci yan seen yarub diine, borom bi da lay gërëm. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Kon mbokk yi, mi ngi noonu nga gis yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Loolu da nga koy faral di dégg yenn saay. Waajur li am solo moom muy taxawee responsabilité am kéem kàttanam, li mu mënul mu seet ku ko ci dimbali, loolu la war a mën a demee. Waaye waajur dana sonn ci doomam ba pare doom ji dem ba xàmme topp yoonu boppam. Loolu wàññiwul dara ci baaxu waajur ji ak ci na mu taxawee woon responsabilité am ba mat sëkk. Loolu dal na yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Def na lu ne, woote ay téeméeri téeméeri at, waaye terewul doom ji bañ ko fekk ci loolu. Soxnaam tamit noonu, yonent Yàlla Luut, xam ngeen ko, xawma Luut, moom it noonu soxnaam topp ko ci yoonu diine. Kon loolu day am. Moo tax borom bi subhanahu wa taala nettaluñu ci yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, wa naada nuuxan ibnahu wa kaana fi maazalin ya bunay irkab maana wala takun maa alkafirin. Ndeysaan, mi ngi nettali mu ne ci yonent Yàlla Nuux bi nga xamee ni gaal gi pare na, gaal bi ko borom bi waxoon na ko tabax, defar na ko ba mu pare, mu daal di woo doom ji, te fekk mi ngi féete ci beneen wàll bi, maanaam ñëwul pour bëgg a mën a dugg ci gaal gi. Mu ne ko: "Yow sama doom." Te xam nga arab bu waxee yaa bunayya mooy oh mon cher fils, monte avec nous. Kon yonent Yàlla Nuux mi ngi ko naan: man mii di sa waajur ak say frère ak sama njaboot ak ñi ma gëm, gëm ne Yàllaa ma yónni, ñu ngi nii yéeg nañu, dugg nañu, ñëwal, ndax am na lu nar a xew loo xam ni ku mu fekkul ci biir gaal gi da ngay sànku. Mu ne ko: irkab maana, yéegal ak ñun, wala takun maal kafirin, bul bokk ci ñi weddi. Monte avec nous et ne va pas rejoindre les mécréants. Kon mbokk yi, xam nga kon Nuux exercer na responsabilité ba fu mu sës. Doon na ko waar lu ne, mi ngi dégg waaraate baayam lu ne, mi ngi koy dégg. Xam nañu tamit am na ñoo xam ne gëm nañu Nuux te bokkuñu ak moom deret, bokkuñ ci njabootam. Loolu yëpp taxul mu gëm. Kon loolu kenn mënu ci dara. Ba mën nga wax ni la dernière invitation bi ko yonent Yàlla Nuux defal mooy que ni léegi gaal gi pare na, léegi nag mbënd bi léegi mu tàmbali, taw bi tàmbali, ndox di jóge ci asamaan, di jóge ci suuf, te boobaa kenn du mucc. Mu ne ko: "Yow sama doom nag, ñëwal, léegi jot na, ñëwal dugg." Moom doom ji ne ko: "Man du ma dugg, te man dinaa mucc parce que dinaa daw dem yéeg ci montagne bële. Bu ko defee ndox mi di jóge ci suuf si ak ci asamaan si, man du ma laal." Te fekk ndeysaan mi ngi nax boppam. Mais kon yonent Yàlla Nuux alayhi salaam def na responsabilité am ba woo ko, mu daal di bañ. Moo tax nag Alquran ne ko: wa naada nuuxun rabbahu fa qaala rabbi inna baniya min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta ahkamul xaakimin. Ndeysaan, wax bu wa anta ahkamul xaakimin, wax bu daw yaram. Parce que yonent Yàlla Nuux mi ngi naan borom bi subhanahu wa taala, bi nga xamee ni nag ndox mi commencé na jóge ci asamaan di ball tam ci suuf si, xam ni kenn mënutul rëcc, ñi nekk ci gaal gi rek, gaal gaa ngi tëmb. Yonent Yàlla Nuux daal ne borom bi: "Kii de ndeysaan sama doom la, sama njaboot la bokk, waaye nag yow sa dige yaa xam lu mu wund, parce que yaay ku xereñ ki." Mais sunu borom daf ko tontu ne: qaala yaa nuuxu innahu laysa min ahlik. Suñu borom ndeysaan tontu ko lu daw yaram, ne ko: "Kii de sa doomu deret la, dëgg la, waaye bokkul ci sa njabootu diine. Waaw, innahu amalun xayru saalih, ndax mi ngi ci jëf yu ñaaw.
Li mu won ginnaaw diine, génnee na ko ci sa njabootu diine, donte woon sa njabootu deret la. Gis nga, kon ndeke nit dana nekk sa njabootu deret, bañ a nekk sa njabootu diine, ni ko aay bi waxee: innahu amalun gayru salih. Waaw, il dit au Noé: il n'est pas de ta famille, car il a commis un acte non vertueux. Il n'est pas de ta famille, kon de ta famille spirituelle. Kon loolu day am. Am na ñoo xam ne nag insa dañuy bëgg a diingat nit, maanaam nit koo xam ne nit ñi dañ koo wekk, dégg nga, naw ko ci ay jàngaleem, ci diine, ci ay jikkoom. Ñu naan la: waaw, mais gis nga soxnaam nii la mel, waa gis nga doomam nii la mel, man xam naa benn frère am bu mel nii, xam naa benn sœur am bu mel nii. Et après loolu engagé wu leen, mën na am wax nag ñoom ba sonn, toppuñu ko. Te bu leen forcé woon tam, ñu ne: ah, gis nga kii nag, li ko yàq mooy dafay imposer, di forcer ay nit ci li mu gëm moom. Kon nag mbokk yi, loolu yëpp lu jara bàyyi xel la. Kon kenn du dingat nit parce que njabootam toppuñ ko ci diine. Kon su ko defee, li am solo mooy kooku ñu nangul ko ni def na responsabilité am ci wàll boobu. Su fekkee nag defu ko, loolu moom dëgg la, problème la, parce que kii waaraate di jàngale diine, jikkoom rafet et tout et tout, waaye mu sàggane njabootam, talatu leen, loolu day mujj nekk wuta siiw ak yu mel noonu. Day dem ba nga yow nga fàtte sa njaboot. Ah, boobaa nag sa njaboot mën nañu effectivement dugg ci yeneen yoo xam ni day wute ak yow li ngay jàngale, parce que delloo si woo jàngale bi ci njaboot bi, ci ñoom. Loolu tam dëgg la, am na ñoo xam ne léeg-léeg mën na leen a dal. Waaw, boobaa tamit kon kooku am na responsabilité ci wàll boobu. Kon nag mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Moo tax l'appartenance véritable en islam est fondée sur la foi et la rectitude, non seulement sur la filiation. Loolu jara bàyyi xel la. Il montre aussi l'humanité des prophètes qui éprouvent l'amour parental, comme yonent Yàlla Nuux, ndeysaan, mu ne doom ji: yaa bunayya, yow sama doom, ñëwal. Waaw, parce que foofu nité bi moo feeñ, l'amour parental. Nekk yonent du fay yëg-yëgu njureel, déedéet. Voilà, mu ne kon il montre aussi l'humanité des prophètes qui éprouvent l'amour parental tout en se soumettant au jugement divin. Waaw, ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu salaam, doom ju góor ji mujjee am, Ibrahima, mi ngi gaañu bisu Tabaski. Bisu Tabaski, bët yi taa, bu ñu ko mën a waxee noonu. Saxaaba yi xool ko, bët yi taa, ñu ne ko: dafa mel ne fi mu nekk nii am tiis jàpp na la. Mu ne: waaw, waaye du ma saalit, maanaam du ma saalit, du ma yuuxu. Nga xam ni kon loolu ak njureel, maanaam njureel bi, yëg-yëgu njureel bi lu naturel la. Mu des nag noo koy lijjante. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Gis nga yonent Yàlla Yaqub bi, frère Yuusufa yi complot seen complot, indi benn sabadoor wala benn yu mel noonu, tunique, def ci deretu benn till, daal ne seen baay Yaqub: till moo lekk Yusufa. Yaqub xam na ne li ñu wax du dëgg. Bi damin kadib la Alquran wax, ñu indil ko deretu fen. Xoola, xoola waxinu Alquran, kenn mënu ko traduire. Damin kadib, kenn mënu ko traduire ci benn làkk. Maanaam deretu fen bi, maanaa deret bi ñu indi du deretu Yusufa, deretu benn till la, ba pare naan moo lekk Yusufa. Yonent Yàlla Yaqub xam na ni li ñuy wax dara du ci dëgg, waaye li mu def moom mooy dénk boppam, waaye yëg na yëgu naqar, tiis, tiisu njureel ci doomam. C'est normal. Moo tax mu ne: innama ashku bathi wa huzni ilayk. Moo tax mu ne: yow sama borom, tiis bii may sentir, cette tristesse, cette amertume que je ressens par rapport à mon fils Joseph bi nga xam ne frère mi nii lañ ko def, mu ne ko: innama ashku basi wa huzni ilayk, dénk naa la koy Yàlla. Ndeysaan, li muy taxawaay jullit. Mu ne ko: am naa tiis bu metti ci yëg-yëgu njureel, ñu jël sama doom jooju nga xam ni daanaka kenn rek laa am ci ginnaawam, muy Benyamin, moom la Benjamin, dem sànni ji ko, xaw ma lan lañ ko def. Waaye yonent Yàlla Yaquba dafa ne: dénk naa tiis boobu sama borom. Te gis nga après li ko Yàlla defal ci Yusuf. Moo tax gis nga njaboot dafa doy waar. Yusuf nu mu mujjee, frère mi nu ñu mujjee. Kon loolu beneen histoire la boo xam ni kon njaboot mi ngi noonu. Kon su ko defee, parents yi war nañu taxawee yaru diine seen doom, waaye itam yar de façon large. Te tam noonu la ko islam jàngale, yar ci lépp. Waaw, jàngal ko diine, mu mën a jàng tamit li moroomam yi di jàng ak jamono joo la mu andi ci xereñ ak xeetu xam-xam, mu bañ a fexe ba tëj doomam ba du am ubbeeku ci lay xew ci jamono ji. Loolu tam lu jara bàyyi xel la. Kenn du yar sa njaboot ci démb. Waaw, ko defee jamono rëcc leen, Raw leen, seen moroom yëpp raw leen ci li jamono indi. Li jamono indi kay, li ci baaxul ak li yàq, yow koy loolu ngay seet noo ciy fegalee sa njaboot. Waaye bul tere sa njaboot ñoom tam ñu xam luy xew ci jamono, mën a jëfandikoo jumtukaayu jamono, et cetera, et cetera. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Boo ci juumee aussi, li ñuy wax ci tubaab, da ngay pénaliser say doom, des fois sax ci turu diine, te fekk déedéet. Diine daf lay jox yax yi, les piliers ak les orientations de base. Li ci des nag, yaay am xel ak xereñ, xam jamono lu mu laaj ak sa njaboot tamit lu ñu soxla. Loolu tam lu jara bàyyi xel la. Te loolu tam di waxtaan ak ñoom aussi ak ubbeeku ci àdduna, ak yow sa bopp en tant que parent di waxtaan ak yeneen parent pour xam yow tamit ci li nga nekk di ci yar say doom, est-ce que amul leneen loo ci mën a dolli wala amul noo ko mën a noo loo war a soppe ci li ngay def. Loolu yëpp tamit ci xereñ la bokk. Waaw, boo xamee sa responsabilité dëgg, noonu nga koy doxalee. Mais boo nekkee nag ku sàggan, koo xam ne yow sa njaboot nu mu tëddee baax na, loolu lu doy waar la, lu doy waar la. Kon yar leen yar bu yaatu, lu jara bàyyi xel la. Ba ci Yonent bi alayhi salaatu salaam di wax tamit même seen fréquentation ak lépp, ambiance bi ci kër gi, lépp na ànd ak yërmande, ànd ak cofeel. Waaye bu mu nekk tam permissivité, bàyyi xale yi ci leen neex ci turu dafa napp ci doom, dafa bëgg doom, et cetera, et cetera. Kon loolu yëpp équilibre bi mu laaj, nangam yooyu yëpp, nangam nangam, dafa jara bàyyi xel. Boo ci juumee rek créer ay déséquilibre. Équilibre, c'est pas pour rien kàddu boobu équilibre, tawazun la ko arab di wax, lu ama am solo la. Boo déséquilibré rek am fu mu feeñ ci xale yi, ci njaboot bi, te loolu lu jara bàyyi xel la. Ba Yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi wax naan ci benn xadis, mu ne ad dayuus laa yadxulul janna aw kama qaal, mu ne dayuus du dugg aljanna. Loolu firiwul ne du ci mës a dugg, waaye duñ dugg trop ci détail technique boobu. Mën na am sax mu dugg ci, mais fekk dañ ko fóot ci sawara ci yenn bàkkaar yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye ad dayuus laa yadxulul janna, bi mu waxee saxaaba yi dayuus du dugg aljanna, saxaaba yi ne ko ah, ñun xam nañ daal dayuus, arab li mu ciy wax daal xaw nañ ko xam, mais yow lan nga ci jublu? Mu ne leen dayuus mooy koo xam ne luy dugg ci njabootam lépp benn la, lu baax lu dugg ci njabootam ak lu bon lu ci dugg benn la ci moom. Ndax xam nga kooku kon kooku du protéger, du orienter njabootam. Te léegi bëri na ay parents yoo xam ni ci foofu lañ toll. Soo waxee ñuy layee ni amuñu temps, dañuy wuti dépense. Man xam nga nan lay tontu ci loolu? Waaw, bu fekkee amoo temps wu sa njaboot, temps wu lan nga am? Xanaa di nga ñibbi sa kër tëdd, di nga leen fa fekk. Waaye bu fekkee tam da nga wuti rek dépense, maanaam da ngay xont sa njaboot, kon da nga leen di xont, wutal leen rek lu ñu lekk, lu ñu naan, doo leen yar, doo xool seen fréquentation, doo leen yar ci diine, nangam ak nangam, doo waxtaan ak ñoom. Kon léegi dépense boobu ngay wut pour xont sa njaboot kese la, mais nag di nga ci am lu la bett, parce que da nga wut dépense bu bari, wut xaalis bu bari, waaw, tabaxal leen kër gu rafet, lu ne am ci kër ga, façon télévision bu nekk, portable bu ne nga dugal ko fa. Waaye nag dootuñu nekk ay nit yoo xam ni yow sa bopp di nga kontaan ci ñoom, parce que dinañ dugg ci ay njaaxum yoo xam ni dina la gàcceel, ndax li nga leen ñàkk a yar ci diine ak ñàkk di toog ci seen wet ak di communiquer ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, ñu ñemee la ci waxtaan te terewul ñu jox la àqu waajur. Am na ñoo xam ne dañuy jaawale loolu. Kon loolu jara bàyyi xel la, mbokk yi. D'accord, colka bi yooyu yëpp kenn newul bul jox sa doom mu sol lu baax, lekk lu baax, et cetera. Mais dañ ne la bul def loolu rek mu nekk priorité, nga ne man wàccoo na ak ñoom, lu nekk maa ngi leen koy defal. Dama koy nettali souvent benn anecdote, benn xale bu defoon njaaxum, yaay ji ñëw di wax ne bett na ma lool parce que manqué wul dara, man damay business, lu nekk fii ci Dakar, muy oto, muy yëre, moo koy njëkk am ay moroomam. Ma ne sama benn am di jàmm fii la juumee nag. Terewul loolu yëpp xale bi jël alalu yaay ji moom ci boppam. Li ma lay wax ni police laa ko fekkee de. Yaay ji dem tukki, mu toj armoire ba, jël fa xaw ma 3 millions, ànd ak ay xaritam dem def lu ko neex. Yaay ji fexe ba ñu seet ko, indi ko police. Yaay ji police la ko fekk. Ma ne déet, am na doom ji lu mu manqué, parce que bu manqué wul woon dara du def yaay ji li, parce que yaay ji lu nekk la koy defal, terewul yaay ji dem mu toj armoire ba jël xaalisam. Kon nga xam ni kon xale bi léegi jàpp na ni yaay ji maanaam pourvoyeuse d'argent kese la, maanaam yaay ji xaalis rek la ko war di jox. Moo tax yaay ji ba mu demee te jox ko li mu bëgg, mu toj armoire bi jël xaalis bi. Alors que bu fekkee yaay ji daf ko yaroon dëgg, xale bi au contraire day sant yaayam, gërëm ko, ba du ko xeebal dara. Gis na yaay ji mi ngi sonn ci moom, ba su yaay ji demee, au contraire nit daf fay ñëw bëgg a jël alalu yaay, mu reyanteeg moom. Waaye du moom mooy dajji armoire yaay ji di jël xaalis bi, di ànd ak ay xaritam, ay copains, di dem xaw ma fan. Kon ndeke ma ne ko non, ndaw si mi ngi juum. Kon du côté matériel bi rek la ñu war a jiital.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Tamit xale bi dalal ko, dalal xelam, rassuré ko, di waxtaan ak moom dafa am solo. Communication boobu tam léegi dafay manqué toujours ci turu damay wuti dépense, ci turu talatuma ko. Loolu lu doy waar la. Kon ay robot ngay bàyyi kër ga rek di leen xont, doo ci am loola neex. Loolu lu jara bàyyi xel la. Léegi kër yu bëri da nga fay dugg, da ngay gis ne xale yi ku nekk mi ngi toog fële reportage am nangam nangam, daanaka dootuñ toog ak seeni waajur. Loolu day indi benn vide, te nag vide bu nekk rek dina am lu koy combler. Bu ko defee ñu koy combler ñoom ci seen téléphone ak seeni moroom, te ay moroom mënuñ yarante. Xale yi bokk at mënuñ yarante, déedéet, ñu leen mag rek ñoo leen mën a transmettre ay valeur, tàmbali ci seeni waajur. Kon parents yi bu ñu demee ba ne amatuñ temps waxtaan ak seen doom parce que dañuy wuti dépense, amatuñ temps parce que nangam, parce que nangam, ah kon nag loolu lu doy waar lay mujj doon. Ak tam dalal seen xel, c'est vrai nañu xam yaay autorité bi, waaye tamit bul ci ëppal ba ñu ragal la. Su ko defee bu ñuy dund yenn yi duñ la ko ñemee wax. Di nga gis xale boo xam ni ñu ngi koy lor ci anam bu mën a demee, ci mbedd mi wala ci école ba mu nekk wala ci daara ji wala fu mu mën a, ñu ngi koy lor xeetu lor bu mu mën a demee, mais da koy muñ parce que ñemewul wax ak ay waajuram ci loolu, parce que waajur yi mayuñ ko buntu mu wax leen sax ne maa ngi loru ndax lii, ndax lii, ndax lii, ndax sévère bi ñu sévère ci moom ak boddi bi ñu ko boddi ak ñàkk koo ubbil buntu waxtaan. Gis nga loolu day indi problème yu bari. Alors que bu fekkee ni xale bi am na lor yu muy loru, ka mu war a njëkk a wax ne maa ngi loru mooy ay waajuram. Loolu kay la xel nangu. Wala yow sa bopp ngay gis sa doom tout tànk, nga gis ne mi ngi soppeeku ci ay comportement yoo xam ni c'est pas positif, te doo toog wax ak moom, kooku njaaxum bu rëy la. Nga xam ni lii xale warta doxalee nii, te yaa ngi gis mu koy doxalee fan yi, wala di wax ay wax yoo xam ni yow déggoo ko ci yow, wala di sol loo xam ni jëndoo ko, wala léegi di guddee ñëw, wala di ànd ak ay xaritam yoo xam ni xaw na doy waar, yaa ngi romb dégg seen waxtaan nangam, te doo wax dara ak moom, càggante foofu la mën a yem. Kon nag mbokk yi, loolu ku bëgg a assumer sa responsabilité ci wàllu ni ko l'islam jàngale, doo mel noonu. Kon nag lu jara bàyyi xel la. Dafa am benn arab bédouin bu ñëw fekk yonent bi sallam mu yore ay sëtam Xasan ak Xuseyn di foow ak ñoom, di leen teg ci tànkam, di leen fóon ak yu mel noonu. Mu xool ko ba mu yàgg, mel ne ku ko xaw a xeeb daal, naan kii ñuy wax ne kilifa la, ma ñëw ba fii fekk muy jël ay xale di teg ci ay tànkam nangam ak nangam, mel ne ku xaw a xeeb yonent bi sallam daal di ko ne ah ñun de lii duñ ko def, ñun de suñu village xale duñu jege sax, fu xale jege ñun dama toog fële et cetera. Yonent bi sallam ne ko ah kon nag ku bëgg dund sama sunna man doo def loolu, da ngay bëgg xale yi, xale yi ñeme la et cetera et cetera. Kon loolu moo lay wan ni yenn parents yi tamit xaabaabal ci sévère, ñu ne gaynde bi ñëw na, boo duggee ci kër gi kenn du noyyi, kenn dootul ñeme sëqët, loolu dafay doy waar. Te li ci gën a doy waar encore mooy kooku noonu da nga koy gis feneen ci ay jàmbur mu nooy, mu nooy ci ay jàmbur, mais bu ñëwee këram mu nekk leneen. Kon lu jara bàyyi xel la. Kon nag mbokk yi, noonu la demee. Su defee ay waajur war nañ toujours di jege seeni doom. Xoola yonent Yàlla Luqmaan, ndeysaan, boo gisee Alquran nettali ñu conseil bi mu conseillé doomam, day wane daf ko jege ba wax ko yaa bunayya, ni ma la ko waxee ci arab, yaa bunayya mooy mon cher fils, ay waay yow sama doom ji, ah te ma bëgg la lool. Mu ne ko jege si ma, mu ñëw, mu koy jox ay conseil, yaa bunayya laa tushrik billah. Boo demee ci suuratu Luqmaan, fu mu tàmbaleeg moom mooy fi ñu war a tàmbalee, bul bokkale Yàlla mukk, boo ko defee rek Yàlla jéppi la, leneen loo def Yàlla du gis. Waaw, mu doog ci indi nag léegi wa aqimi salaa wa amur bil maaruf, na ngay taxawee julli, na ngay digle lu baax, di ko jox ay conseils yu bëree bëri. Kon loolu jara bàyyi xel la, respecter dignité xale bi. Doom nawle la, Yàlla wax naa la ko, Yàlla moo teral doomu aadama, dénk la ko, wala qad karam naa bani aadama, sa doom jooju wala sa doom yooyu ci lañ bokk, ci borom bi lim leen defal takrim boobu ci lañ bokk. Kon yow tam da ngaa war a yow xam ne borom bi balaa ba bul nangooti gis sax doom nii ci deret, mais gisal lu la Yàlla dénk, gisal lu la Yàlla dénk. Yàlla moo teral doomu aadama, dénk la ci ñenn ñi, mooy ñi nekk sa doom, mu jàllale ko ci yow, ci sa geño ak sa soxna. Kon yow lii mooy wàll bi la Yàlla dénk. Kon na nga respecté dignité doom ji. Mais rek man maay sa waajur, je suis ton père, je suis ta mère, nangam, ah, wala léeg-léeg sax nga móolu xale bi, loolu yëpp lu xaraam la.
Lu Yonent bi sallam tere la, te da ngay gis ay waajur di ko def ci réew mi fii, moolu sa doom, alors que sa doom loo ko mere mere bul ko moolu. Su booxul ma yow di nga, ni ñu koy waxee encore, di nga tàkk waaye doo jëpp. Ah, di nga mel ne ku xaw a bëgg a tekki waaye doo mës a tekki, parce que man mii sa waajur doo def lu ma neex, nangam ak nangam. Yooyu yëpp lu xaraam la, parce que déjà xale bi su ko déggee rek moom loolu beneen affaire la ci moom. Ba pare aussi l'islam mayewu ko. Waaw, loo ko mere mere, na nga not sa mer, fexe ba toog ak moom nag, wax ko bu baax ba mu leer ci moom ne ko nii kenn du ko doxalee ak sa waajur wala sa dëkkandoor wala sa njàng yaa ngi koy sàggane wala ba loolu leer ci moom. Mais su booxul ma nangam nangam, mere ko, dootoo wax ak moom, boddi ko, foo dem di wax lu ñaaw ci moom te yeey waajuram. Yow sa bopp sax nit ñi dañ lay mujj xeeb de. Waaw, di nga gis nit ñu mel noonu fu ñu toog ñoom seen bopp ñu ngi maanaam yàq deru seen njaboot. Ah, nit ñi tam dañuy jaaxle. Waaw, kon nag loolu kenn du ko def. Waaw, te da ngay gis ñu bari di ko def. Saaga, ngeen baal ma kàddu gi, man dëkkoon naa koñ boo xam ni ay jigéen fajar la ñuy yeewu tàmbali saaga seeni doom, te ba pare di leen saaga, ngeen baal ma, di leen saaga ndey. Ñoom jigéen seen bopp. Xale boobu lan nga bëgg après mu def? Kon loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Waaw, rafetal lixsaan, rafetal sa diggante ak ñoom, la bienfaisance, li ngay def ñëpp nga rafetal ko ak ñoom. Nu mu gën a rafetee rek nga def ak wax bi, nu mu gën a rafetee, wax ak sa doom wax bu rafet. Ça veut pas dire que ni da ngaa suufeel sa bopp wala sa doom daf laa not, déedéet. Waaw, na wax bi tegu ci yoon rek, wax bu ànd ak yërmande aussi, di ko muñal, bu juumee nga muñal ko, expliquer ko ba mu xam ne lii moo tax nga bañ mu def ko, et cetera, et cetera. Aussi am na ci lu am solo, waajur yi seen bopp bu ñu déggoowul ci yaru doom ji day indi ay déséquilibre, parce que bu fekkee par exemple kenn ki ci waajur yi moom dafa gis ne diine dafa am solo lool, war nañ ci yar xale bi, keneen ki gis ne diine amul solo, xont bee gën a am solo, ni ma ko waxee côté matériel ak yu mel noonu, loolu day indi déséquilibre, parce que xale bi du xamante dëgg-dëgg lii moom nan la ci war a taxawee. Am na beneen point aussi bu am solo bu jar a bàyyi xel, mooy période puberté. Xale bi su demee ba li ñuy wax puberté, muy ku góor, ay karawu nëq commencé feeñ ci moom, muy def rêve érotique di guddi, muy gént am luy génn ci moom, li ko wax rêve érotique. Ah, loolu boo dem ci téere fiq yi dañ koy jàngale, du tabu. Nga am say doom ba pare naan noo ker sa diggante waajur ak doom nangam, doo wax ak ñoom dara ci loolu, njuumte bu rëy a rëy la. Waaw, puberté noonu tam xale bu jigéen bu commencé gis ay réglam, day am ay soppeeku ci moom, ci xel bi ak ci yaram bi. Kooku tamit à commencer par yaayam bu dul toog ak moom, waxtaan ak moom, expliquer ko. Man dund naa situation boo xam ne xale bu jigéen bi, yaay ji musul wax ak moom dara ci affaire règle. Benn jour, ngeen baal ma wax bi, dafay sangu, mu gis règle mu génn daw. Lii man maa la ko wax, dafa génn daw. Lu tax? Parce que rek tolloon na ci at boo xam ni yaay ji bu commencé woon di waxtaan ak moom ci mel noonu, ne ko jigéen nga de, nangam nangam, loolu du ko dal. Mais dafay sangu rek gis deret di génn ci moom rek, mu tiit. Xoolal loolu. Waaw, gis nga kon loolu yëpp di ko sàggane nag ci turu tabu, waaw, kersa ak nangam, dëppul ak l'islam, parce que alquran day wax ci loolu, sunna di ci wax, jigéen ñi doon ci laaj sunu yaay Aïcha, mu leen ciy tontu ak yeneen ak yeneen. Kon loolu tam lu jara bàyyi xel la. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. En conclusion daal, li ñuy wax mooy nañu gën a taxawee suñu responsabilité parentale, gën koo jàngale, rawatina nag jeunes yi. Man dama gis ne éducation parentale, éducation à la responsabilité parentale des na lool. Jeunes yu bari fi mu nekk nii ñemewuñu njaboot parce que ils sont pas préparés. Ñu ngi naan su ma takkee soxna am doom lu may def, wala sax su ma takkee soxna nan laa yoree sama soxna, et cetera, nan laa yoree kër gi. Kon nañ leen préparé ci loolu, di leen defal ay waxtaan, ay lël ci wàll boobu. Xaw ma nag ci ban anam ak nuñ koy organiser émission yi, ak di leen woo ci ay conférence ak ay lël, di leen préparer ci loolu, di leen jox jàngale l'islam ci wàll boobu. Am na solo lool, moo gën rek toog fii naan waaw xale yi léegi xamuñ dara, nangam ak nangam, mënuñu yor kër, mënuñu yor nangam. Loolu dafa yomb lool. Suñ ko mënul yor, c'est que mag yi jàngaluñ leen ko. Man souvent damay wax loolu, maa ngi koy répéter fii encore. Suñu ne xale bi def na lii, man souvent dama naan ana mag ñi, ana mag ñi, ana baayam laay wax, ana ndeyam, ana nijaayam, ana grand frère am. Voilà. Kon nag dafay yomb trop, xale yi xamuñ dara, xale yi dañoo dëgër bopp, xale yi nanguwuñ dégg wax, loolu dafa yomb trop. Waaw, ko defee ñu bàyyi xel Loolu te bàyyi xel ne yar sa njaboot, assumer responsabilité, ibada la, c'est un culte en islam, jaamu Yàlla la. Loo ci def, seconde boo ci sonnoon, kaddu boo ci génnee pour gindi sa njaboot, coono boo ci jànkonteel rek, coono bu mu mën a doon, na nga xam ni dafa mel ne comme niñ lay bindalee tuyaaba ba ngay julli, di woor, di aj Màkka, noonu lañ lay bindalee tuyaaba dans ta balance du jugement dernier. Kon yor njaboot jaamu Yàlla la. Loolu moo tax mag ñi xamoon lool te ñun xamatuñ ko. Moo tax ñoom njaboot lu mu metti woon metti dañ koy gàddu, du ñu daw, duñu saalit. Waaw, ba ñun ñi ñëpp ñu judd ci. Mais léegi xoolal ñun suñu génération, ñun ñëpp a ragal njaboot. Waaw, parce que jàppeetuñ ko sax jaamu Yàlla. Waaw, kon nag dañ ko jàppee dafa war a neex rek, da nga war a am benn doom joo xam ni moo gën a rafet ci xale yëpp, doom joo xam ni moo gën a intelligent ñëpp, doom joo xam ni nangam nangam, et cetera, et cetera. Su ko defee, su defee loo xam ni génn na cadre boobu rek, niñ la ko waxee woon ne bonheur la 100% rek, nga jaaxle. Te fekk nu mu mën a mel, njaboot boobu la nga cay sonn rek pour teg leen ci yoon, ndeke jaamu Yàlla la boo xam ni am na jaamu Yàlla, am na tuyaaba yoo xam ni, mbokk yi, doo ko amee ci julli, doo ko amee ci aj Màkka, doo ko amee ci sarxe, yaa ngi ko am ci coono ci njaboot. Loolu jar a bàyyi xel la. Donc en conclusion, la responsabilité parentale en islam est une mission globale qui englobe toutes les dimensions de la vie humaine. Elle vise à former des individus pieux, équilibrés et responsables. En assumant pleinement ce rôle, les parents contribuent non seulement au bien-être de leurs enfants, mais aussi à la stabilité et à l'harmonie de la société. Ainsi, éduquer un enfant en islam n'est pas seulement un devoir, mais un acte d'adoration, un acte culturel et un investissement pour l'au-delà. Assalamu alaikum.